Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Mouhalim Info numéro 2, seen mbokk la Xaadim Thiam ci kaddu gi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Kuréel gi nga xamante ni moom la ñuy wax le CNRD, ci njiital le lieutenant colonel Mamadou Doumbouya, nga xamante ni fi nekk ni ñoo jiite réew ma di réewum Guinée. Génne nañ benn document bu doy waar, benn document bu scandaleux boo xamante ni mi ngi concerné benn ancien ministre bu Alpha Condé, nekkoon fi ancien ministre, nekkoon fi ministre de la défense, waaye itam chargé woon des affaires présidentielles, ñu koy wax Mouhamadou Diané. Mouhamadou Diané mi daal liñ waa kuréel googu génnal ci alal ne moo ko moom, ay koppar yu bare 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 yu jéggi dayo ba doy waar. Bokk na ci lu ni mel ni 60 millions de dollars. Buñ ko xayma woon ci koppari Guinée, dafay toll ci 600 milliards, 600 milliards de francs Guinée, yoo xamante ni xaalis liquide la, cash, boo xam ne daf ko dencoon ci këram, ci benn cave gum tabaxoon spécialement, denc fa lu toll ci 600 milliards de francs Guinée. Waaye itam fekk nañ ci këram lu toll ci 75,8 kilogrammes d'or 22 carats, 75 yu toftal as lëf ci or, ci kilogramme or yoo xamante ni 22 carats la. Buñ ko doon xayma ci ay koppar, war naa toll ci 40 milliards de francs Guinée. Fekk fa itam lu toll ci 17 diamants, 17 diamants yoo xamante ni buñ ko doon xayma ci njëgg ci xaalisu Guinée, dafa war a jar lu toll ci 10 milliards de francs Guinée. Waaye itam lu toll ci 47 ci ay kër, 47 ci ay villa yoo xamante ne ñu ngi nekk ci ay quartiers yu séddalikoo yu bokk, yu mel ni quartier bu ñuy wax Kamayen ak Kagbelen. Waaye itam 53 immeuble, ay taax yu gudd yooyu yaa ñuy wax immeuble, am na ci lu toll ci 53. Loolu la waa kuréel googee di CNRD wax ne kii kat moom moo ko moom. Ne ñu nag 35 immeuble ña nga nekk ci Conakry ca capitale ba, ñeenti immeuble yi nekk ci dëkk bu ñuy wax Kindia, yeneen juróom-ñaari immeuble nekk ci gox bu ñuy wax Kanka, ñetti immeuble nekk gox bu ñuy wax Labé, ñeenti immeuble nekk ci gox bu ñuy wax Zérékoé. Lu toll ci 18 ci ay voitures de luxe, mooy oto yi bakkan yooyu nga xam ne xaalis bare bari lay jar, 18 voitures de luxe. Waaye itam 70 parcelle ak juróom terrain nu yu nekk ca Conakry, 200 hectares yoo xamante ni ñu nekk ci dëkk bii di wax Dubreka, 1500 hectares yoo xamante ni mu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Forécariah, ak 2000 hectares yoo xamante ni ñu ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Kanka, juróom-ñaari hôtel yoo xamante ni itam nee ñu moo ko moom, ak 20 four ak juróom yoo xamante ni dañuy lakk mburu, ak juróom-ñaari usine yoo xamante ni dafay produire ndox yu ñuy def ci butéel. Lu toll ci ay tool ak ay ferme agricole, muy ay gétt yu ñuy defaree ay nag ak ay poussin yu ni xam daal fu ñuy yare. Lu toll ci 16 la ci am yoo xamante ne bi ñu ko xaymoon war naa dépassé lu toll ci xaalis yu bëree bëri. Waaye itam ne ñu nag am na cinq usines de production buy defar jus naturel. Am itam bokk ci ay sociétés yu bëree bëri yoo xamante ni actionnaire la fa, société yu mel ni CBG wala Orange Guinée wala la GAC wala la SMD wala itam la SAG. Am na itam 13 ci ay usines wala bokk ay entreprises yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu minier. Wàllu minier moo ñoo daal ñuy saytu wàllum or ak ay diamant yu ni mel, yu bokk yu nekk ci gox yu feccanti ko, yu ci mel ni Boké ak Dinguiraye ak Siguiri. Waaye itam mu bokk ci benn business d'importation des produits de distribution du carburant, daal oto yoo xamante ni wala entreprise boo xamante ni dafay indi ay carburant di ko jaay foofee ci réewum Guinée. Ba am na ci lu toll ci 70 camion yoo xamante ni itam ay camion citerne la yuy daw ca biir réew ma di indi gasoil. Waaye itam am na ci benn usine boo xamante ni itam moom moo ko moom, nee ñu dafay yëngu ci wàllum exportation noix de cajou. Loolu buñ ko xayma, capital am war naa toll ci 1,2 milliard de dollars. Mu nekk daal xaalis bu bare bare bari loo xamante ni nee ñu kii di Mohamed Diané, nekkoon fi ministre de la défense Alpha Condé, nekk itam nekk yoroon fi itam chargé des affaires présidentielles, la kuréel gii di waa CNRD wax ne ñoom ci li ñu xayma daal, li ñu ñi ñuy topp nga xam ne ñu bokkoon nañ ci nguuru Alpha Condé, génne gun nañ benn dossier concerné kii, te nee ñu itam daañu wëyal boobee opération, ndax daal am na opération bu ñuy door tudde ko les mains propres, mooy loxoy set. Nañu daal képp koo xamante ni bokkoon nga ci nguuru Alpha Condé, ñi lay jiñ alal, daañu saytu xayma sa alal ba xam naka nga ko amee, waaye itam naka la toll. Mouhalim Info.